Donc ay mbir yu xaw a kéemaane yoo xamante ni man j'ai eu la chance ma fekkee yenn ci ay mbir yu ngeen di defal malade yooyu le. Loolu du lu ñuy jàng ci école sax defe na.
Waaw Pape, du lu ñuy jàng loolu. Bu ñu waxee xam-xam lu mel noonu moo tax. Xam nga xam-xam ñaar da ci am. Ci ndimbalu Yàlla di nga dem jàngi ko. Ca ni ko mag ñi daan defee. Dégg diw borom barke la, borom baatin la, nga dem fa. Mu yëkkati yëf jox la ni la lii jëfandikoo ko, defee ko nii dina faj nangam. Am ci ñoo xam ni it comme loolu ñuy woowee jinne it même chose. Dana bëgg a liggéeyloo nit, comme boo xoolee ñu yor tuur. Ngay gis jinne day ñëw ni la léegi par exemple jinne ju dem ba bëgg a baaxee xam-xamam, day ñëw ni léegi jël benn mag ni ko xool ma fii nga toog fii liggéeyal ma. Léegi nag kooku jinne bi moo koy conditionné. Bu dee ci wàllu rab, bu dee ci jinne mooy jalang, mais ci dee wàllu rab mooy tuur.
Dafa am rab am jinne kon.
Waaw si, parce que bu dee ci jinne ñoom jalang ru xërëm moom daanaka ci lu bon moom lu baax moom duñ ci dox, toujours ci lu bon lañ jëm.
Mooy lu ñuy wax xam-xam bu ñuul.
Waaw, parce que boo ñëwee en général mooy yi ngay dem ñu lay laaloo sàngara ni da nga ciy raxasu. En plus nga dem ñu rey deret tuur ci xërëm bi, nga sukk ci jinne bi ñaan sa soxla. Te xoolal Yàlla li Serigne Cheikh naan loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Automatiquement lañ fa ñaan day am, parce que day ànd ak jëyib Yàlla. Te pourtant li nga yàkkamti dem sukk ci jinne, boo ko ñaanoon sa borom ci sell mu defal la ko. Ñun problème boobu la ñu am, parce que nit ñi dem nañ ba loolu nga wax rab génne nit ci rab, rab bi ñëw duggaat la. Waaw, parce que xam nga tey loo neexal ni ko dimbali ma rek mu ñëw, nga ni ko demal jënd bëy bu ñuul, nga jël mu rey bëy bi tuur deret bi ni rab bi léegi jëlal deret jooju ma neexalee la ko nga may ma bàyyi kii. Kooku forcé woo ko de, da nga koo ñaan. Léegi ci biir ñaan boobu moom mën na la wan ginnaaw toog tuuti rek mu neexaat ko mu ñëw duggaat ko. Mooy bii dem di ñëwaat. Bokkut ak bi nga xam ne nag neexaloo ko. Xam nga nit ki ma damay wax ni li nga gën doo ko neexal, nit moo gën jinne. Kon li nga xam ne nag yaa ko gën doo ko sukkal, doo ko raamal. Par exemple léegi bu kooku dalee loolu dalee ko mu ñëw ci yow, kooku waroo koo rayal, waroo koo defal loo xam ne dañ naan lii xaaral ma tuur ko neexal jinne bi pour jinne bi mën koo bàyyi. Loolu quelque temps la. En général man damay faral di wax ni képp ku rey jinne tànk bi doon metti, peut-être ci 10 fan yi da ngay gis tànk bi day bàyyi, mais jàppal ni buy jinne ji ñëwaat ñaari tànk yëpp lay jàpp, parce que day bëgg nga rey lu raw li nga reyaatoon.
D'accord, mais
Après finalement ndax frais yi du gën a bëri.
Pape, am na ñu yoroon lu ne ci àdduna, ñu topp leen di leen reyloo ba yoratuñ 20.
Waaw, loolu tam pour lan la yow tam sëñ Ablaye Diop, loolu lu tax ñoom ñuy def loolu?
Waaw déedéet, mais sëriñ bi rey, attention de, sëriñ bi rey am na ci ñaar. Tuural na jinne bi, jinne bi kontaan na, yàpp bi jël na ko def ko ci frigoom. Kon xam nga ni kon am na ci ñaar, mais yow moom reyloo nag yow la lor. Nit ñi ñoo war a yeewu. Nga dem ci sëriñ par exemple bu dee sarax mu ne la utal ma bëy bu ñuul kukk. Te Pape am na ci loo xam ne tey lu mbir dox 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 bu la ko sëriñ reyloo rek tiital ci sa bopp. Am na sëriñ yoo xam ne sax ñu ngi lay reyloo dara pour neexal jinne bi pour mu yokk ko moom, yow fekk mu lor la.
Ay waay.
Moo tax foog nit ñi bàyyi xel, indil ma ganaar. Man daal lépp lu may jënd di ko rey day fekk ma koy lekk man.
Waaw sëñ Ablaye, mais nit lan moo tax jinn di dugg nit?
Ah, xam nga tey am na ñoo xam ne ci seen biiru yaay ba ñu juddoo jinne dana ko xool sopp ko xam ne kii kilifa lay doon mu toppee ko foofu. Am na ñoo xam ne ci seen biir yaay la leen di jàppee. Am ñoo xam ne bis ba ñu juddoo la leen di jàppee. Am ñoo xam ne tey am na ci koo xam ni gis nga bi muy dem di jàng jinne ji topp na ko daanaka lu tolloog ay semaine semaine yoo xam ni même jëmm yaayam lay jël, te toujours moom day teg ni yaayam la fekk du yaayam. Ba bi mu tuggee ci oto bi toog nii fay paas, jinne bi dugg toog fay paas, bis boobu la gisatul loolu te boobu la ko solu. C'est-à-dire ça dépend, moom da lay da nga koy xool, da nga koy romb mu neex la mu ni kii neex na ma rek topp na ko. Wala kii borom daraja la topp naa ko, wala kii war naa dooni lii du ma seetaan lii. Moo tax lu bare bare ngi xew ci réew mi. C'est-à-dire sacrifice yu bon yi ñuy def ci jinne yi day dem ba day téye xelu kooku da koy fat. Te jinne en général bu demee ba solu la ba dugg la nag moo lay contrôler de. Gis nga tey ni nga di toogee jékki-jékki ni mu ngi may woo, kenn mënatu koo téye.
Dëgg la.
Nga gis muy waaxu di dem ngay fipp muy yuuxu. Waaw, kooku xam nga la ca moom ëpp na ko doole. Yaay ja taxaw ni ko maa la jur, mun ko bul ma jur foo ma mën a juree. Yaay ja dina jommi. Fekk boobu amaana yaay ja am na lu mu defoon fàtte na ko, wala ba mu juddoo nekk ndaw jinne ji dugg na ko.
D'accord. Am na dañuy seetaan lu bari ay vidéo ñuy gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy jàkkaarloo ay nit, ay Pape Cheikh naan la génnal, ñu naan la
Ay faati sax souvent. Lu ci ëpp na dama ciy dégg ay faati. Ci Baye Cheikh bokku ci.
baax na, baax na, jërëjëf. Léegi ñu naan la génnal, topp jinne ji naan ko génnal, nga naan génnuma ak loolu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba dañ naan duñu gëmuñu mel noonu. Ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga tey
Parce que yenn saa yi mu mel ni théâtre, am na ñu koy def ci ay salle de spectacle.
Tout à fait.
Di def ay émission ci plateau télé yi, day bëri ay
Yooyu moom yooyu caaxaan la. Gis nga xam
Voilà.
jinne.
Pape, xam nga yooyu moom caaxaan la. Mais gis nga tey par exemple ki ñëw jël beekeem mënul dox. Ji Waaw Pape, ki ñëw jël beekeem.
Mbaa àndoog ay jinne ñëw fii tey. Xam naa la de.
Pape, ki jël beekeem mënul dox. Jinne ji toog ci oom ba. Kooku faati nekkul loo koy jox. Gis nga fa jinne ja toog fa ngay dóor bàyyil mu bàyyi, génnal mu génn. C'est-à-dire gëmoo ko. Xam nga ki yor beeke ñëw nga ni génnal mu génne doxaat boppam, kon lan ne ko tànk ya lan la? C'est-à-dire li ñu war a xool du loolu de. Ak aussi loolu am na. Gis nga jinne du dalay ñimee nga koy rayal di ko def déedéet. Am na fu ngeen di toll boo waxee rek da lay dégg. Ni ngay waxee mu lay dégg, noonu lay waxee mu lay dégg, parce que ci jëmmi nit ki la dugg. Ça dépend fa mu làqu, gis nga ko déet. Bu ko wóoree ni gis nga ko, boo ko wax loo mu wax. Loolu force la. Boo ko nee génnal nag waru laa mën a yëpp, day mën a génn. Te toujours buy génn nag ngelaw lay génnee. Te en général xoolal tànk ba mu génnee, kooku boo ko taxawloo woon automatiquement day daanuwaat, parce que fa mu génnee day téye si didier, parce que yàlla may hein.
Ko tagarat.
Waaw, dafa mel ni rek nga ni tubaab bi di xam nga nit nit la, waaye dafa bëri ay façon yoo xam ni bokkuñu ci côté boobu la. Parce que boo xoolee jinne seen kattan lépp safara la, rab seen doole lépp ndox la.
Ndeysaan.
Moo tax bokkuñu. Jinne lu ci ëpp ci àll lay dëkk, lu ci ëpp ciy garab, mais rab nag lu ci ëpp mu ngi ci biir ndox, kon ute nañ seen biir ñoom ñaar.
Waaw, léegi sëñ Ablaye, léeg-léeg ngeen bëgg a faj nit te yàlla jubawulew leen ba li ñu nam, ba li nga namoon ci kooku amul. Kooku tamit dëgg-dëgg ban waxtaan ngay wax ak moom pour wane ne ko daal dëgg-dëgg man daal seet naa ko seet, waaye yow daal dëgg-dëgg yàlla jubale wunu, mën nga seeti keneen? Ndax léeg-léeg mu xew.
Waaw, xam nga loolu. Waaw, loolu xam nga nit day ñëw ci yow, andi moo xam lu ko mën a indi, nga xool ko ni ko mën naa laa faj.
Waaw.
Gis nga sarax ñun dañ koo xeeb, waaye waxuma sarax nag, waxuma ay indi ganaar ak yooyu, mais amul lu mu mënta fànk ci àdduna.
Waaw.
Leneen li mooy yàkkamti bi ñuy dal ci, gis nga nit ñi kër sëriñ si dañuy maanaam dañuy jaaxle dem, mais bu ñu tanee tuuti rek toog.
Waaw.
Ñun suñu problème ak ñoom loolu la. Te da ngay gis léegi médecin rendez-vous bu mu la jox da nga koy respecté, mais ñun des fois nga jox nit rendez-vous mu ne ah man tane naa, am na ñu koy faral di wax, toog lu mat weer affaire bi attaqué waat ko, nga dégg mu ne demoon naa ci diw. Parce que ngel lu mel ni ngelaw loo xam ni dafa dugg solu la ba téye la, koo xam nga di génne ba mënta yomb. Li sëriñ bi mën a def nag mooy toujours fa mu toog lay wàccee. Léegi bu wàccee ba pare nag day dem topp say traitement. Traitement yooyu ngay topp nag suñu borom mën na la cee suturaal.
Suturaal.
Sëriñ bi nag bu demee ba tële mu xool sarax yooyu mu lay génne pour lu mel noonu la. Dem na ba xam ne jaaxle na, mu xool xam ne tey kii kat sarax bi baax na ci moom, nga ne ko génneel sarax bi, yàlla dina la ci suturaal. Ndax sarax lu mu mënta fànk ci àdduna amul, lu mu mënta def loo def nit it ci àdduna amul. Parce que nit dina la jéppi génne loola sarax boo xam ne boo ko defoon tey sa àdduna yàqu.
Allahu akbar.
Te pourtant ba nga koy génne da nga koy dem génne ko xol, diwa ma ko wax, diwa ma, wallaahi boo ko defoon di nga romb nit ni kii laa romb fii, day mel ni sax xamu la, fekk moom moo la dëddalee niñ te saraxa la ko yóbbee.
Cey.
Moo tax nit ñi fokk ñuy bàyyi xel.
Allahu.
Man damay wax ni boo demee bay génne sarax, man toggal ay ñam joxe ñu lekk te yàlla tax, la nga ciy yéene sunu borom da koy def.
Skey.
Mais am na ci benn waaye bu ma ko mës a wax ni ma man dama sonn, fay naa sama xay fay lee saraxub sondeel. Imagineel nit ni la maa ngi tukki, nga ne ko génneel sondeel. Mamadou Mbaye Garmi ku ne xam na ni sondeel boo ko sampee fii fii lay jeex, te fii nga ko sampoo bëgg a génn, kon yaa dëj sa bopp.
Si dëgg la de wallaay.
Moom mënu ci xam dara.
Waaw, mais ka ko génneel tanewu ko de.
Laa ilaaha illa.
Am na si ñoom da nga leen di woo léegi ñu la defal sarax bii, defal sarax bii, fekk yow loolu ngay def mooy sa musiba.
Seetet.
Mu ngi mel ni lu doon jàll woowu la de, da nga koy def de. Da ngay gis sax nit takk loo xam ni da koy wóor ni fu mu romb jinne dugg. Ku dem fekk yëfi jinne takk ko ni jinne ngay muslu foo jëm.
Mais yenn saa yi nit ñi du am ñu ñëw ànd ak jinne yu fort ëpp leen doole ba ngeen ni xam ne kii ay jinne ko jàpp, mais demal mënuñu engagé jinne yi.
Pape, boo àndee ji nga boo gëmee yàlla ànd ak ñoom bañ leen a neexal ci dara, waxiirlu ci sa borom jiital ko, jinne du fa taxaw. Problème bi kay mooy nit ñi ñoo dem ba gëm yëfi jinne. Ji nga ko jox lu xonk mu seere ko, dana am naa gàllaaj,
Ñu xonq rek.
rayal ko, takkal ko deret, fas ko jëli turu jinne jat jox ko, mu ne hey sëriñ ba ma demoon ma fekk loolu mooy musibaam. Ndax yaa ngi fanaanoog jinne, yaa ngi yeewoog jinne, yaa ngi lekkandoog moom, yaa ngi sangoondoog moom, foo jëm?
Si.
Léegi sëñ Ablaye, maa ngi ziaraat bu baax. Léegi par rapport ak li nga expliqué nii, ku ne xam na ne moom jinne yi moom suñ borom si sawara la leen bindee. Donc li si ëpp ñu si bari ñi nga xamante ni dañ leen di traité, dañuy utiliser li nga xamante ni moom moo di ndox. Donc si traitement boobu laa bëggoon ñëw, ndax traitement bi day nekk ay sarax kese, wala day nekk alquran, wala day nekk li nga xamante ni moom moo di yeneeni mbir, ay sunguf ak yu demee noonu?
Waaw. Waaw.
Yan façon traitement wala jinne bu nekk ak ni ñu koy traité lay doon?
Waaw, loolu day nekk jinne bu nekk ak ni nga koy traité. Xam nga tey ki dem ci nit sëriñ, dama bëgg nga dofloo diw, wala par exemple dama bëgg xabtal diw mu génn.
Subhanallah, subhanallah.
Léegi sëriñ ba woo turu jinne ni jinne ji dugal ma ko génne ko fa. Xam nga kooku dèjà tey boo ko doon génne ñaare am, da ngay xool sarax ba ko kee defaloon nga defal ko ko ba mu mën a ñëw, parce que tey bokkul, dañ koo rayal sant ko te daanaka mission la lay doon, danaan lii su ma ko deful damay wor, parce que tënk ngeen ba jubboo ci li ngeen jubboo, lépp loo ko laaj defal na la ko yow jinne bi. Kon kii dafa war a génn dëkk ba tey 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 tey. Da nga gis jinne fu mu mën a nekk da koy dugg. Te li ma lay wax nii tas na sëy yu bëri. Li ma lay wax nii yàq na lu baree baree bari ci àdduna li ma lay nettali nii. Parce que sarax jinne bu tëlee bu të lañ koy defal, ndax foofu xam nga sarax dafa doy waar, dafa am lu bari lu nekk ci sarax.
Ay cawka yu bari.
Waaw, ndax daanaka boo ko defee rek yow daa day mel ni sarax nga tële nga ci li nga da ngaa wakkiirlu ci sa borom, te yàlla nag xam nga ne xajul ci dara.
Dëgg la.
Déedéet, xaju ci.
Moo tax sarax am important ci côté boobu. Mais sarax bu sell te leer moo ëpp solo. Nañ moytu rey, moytu jëfandikoo yu bon yi rek, te xam ne yooyu moom gis nga bu la yóbboo ci miir bi dala fay bàyyi te di nga bëgg a wàññeeku mu tëla aussi.
Mais est-ce que am na yoo xam ne alquran kese mën na leen tax ñu génn si nit ki ba daw ba duñ dellu sewaat, alquran rek?
Waa ki jinneem dugg julliloowu ko, woorloowu ko, kooku xam nga ni kon boo ko tari la alxuraan mu dégg mu génn. Am na ñoo xam jinne ji leen duggoo tax duñ julli
Jinne bi leen dugg moo tax duñu julli.
ne waaw, parce que bëgguñu muy tari. Léegi koo xam nga ne alxuraan boo koy wax moom du ko fa xaar. C'est-à-dire am na ci ñoo xam ne nag booy jàng alxuraan ñoo la ko dàq jàng. Saar boo tari ñu tari bu ko raw.
Ñooñu noo leen di def?
Léegi li nga leen di def mooy da ngay xam saraxam, génneel ko ko mu wan ko gannaaw, dafa simple.
Macha allah, macha allah.
Parce que jinne boobu da ngay gis mu ni kii laa bëgg sama jabar la, c'est-à-dire jinne ni muy takkee moo garaw. Ngay jinne ñoom ci biiru yaayam lay takkee. Léegi nag yow boo ñëwee bëgg a takk day wax kii daf maa yëpp, lu tax ma takk kii depuis ba muy avant muy juddu, kii ñëw ni day takk kii.
Ok,
D'accord.
Moo tax bëri nañu ngoro woon nettali wuñ ko.
kon mbir yi daal, macha allah, kon mbir yi daal doy na dooraat ga nga xamante ni kenn mënu ko natt ba mu jeex. Gis naa ñoo xam ne du ñu bëgg di def seen automatricule, lu waral loolu?
Ah non, yooyu yeneen la.
Lan la lan matricule?
Pardon.
Ñu bàyyi ñu yeneen la.
Luy loolu?
Non, xam nga yooyu
Ah waaw, gindi ñu.
non déedéet, xam nga dafa am loo xam ni dafa am loo xam ci ñun ñi xam.
Loo ñu si mën a may tuuti rek, waaw.
Gis nga numéro oto sax nit liggéey na ci nit,
Ah.
Ok, loolu laa bëggoon.
yàlla seede na ko, nit def na ci nit mu accident.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ki ngay jeex gisoo ko, mu ngi mel ni oto bu la romb nga koy annoncé police, looy wax numéro tel tel, police du ko xaar.
Temps, temps, temps.
Waaw, boo koy annoncé jinne noonu ngay def rek.
Waaw, loolu laa bëggoon nga ñamal si gaa yi tuuti rek.
Waaw.
Mais sëñ Ablaye,
Macha allah.
Ah.
man bëggoon naa nga sànq yaa ngi wax ay affaire liggéey ñu gis.